أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin Ibnu Abdallah. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Seexul Xadim, Xadim Rasul. Tey nag ngeen am koo xam ni bëgg nañ ngeen bàyyi ko xel, muy waxtaan wu am solo, waxtaan wu wuute ak wi ngeen daan dégg, waxtaan wu wuute ak yi ngeen daan dégg. Mbokk yi, tey ñu del si fas yéene waxtaan ak yéen ci ay yenn jàngoro yoo xam ni mi ngi ci suñu biir, ndax Sénégal boo xoolee daanaka kenn wér.
Bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Cheikh Souhaïbou, ñu ngi lay wax wa aleykum salaam. Subhanahu wa taala man cee sukkandiku ngir faj ay aajom te faj aajoy mbindeef yi. Moom asraar. Asraar nag mu doon mbir moo xam ni lu yaatu la. Bu nu waxee secret, secret yaatu na, ndax secret nit ki mën na koo jaaree ci ismullahil azam, mooy turu Yàlla. Turu Yàlla boo xam ni nit ki mën na koo liggéey. Benn yii dañ koy dugg xalwa, yii dañ koy tarbiyaw ay weer ak i at ak i fan, ba keroog sunu boroom jox la secret bi. Secret boobu mu la jox ba nga mën cee faj aajo, mën na koo jaaral ci turu Yàlla. Mën na tam ba léegi jaarale ci ayab alquran, lu ci mel ni ayatul kursi yu wala laqad jaakum wala amana rasul, moo xam aaya boo xam ne da nga ko jël ci biir alquran, aaya boobu it nga tarbiyawu ko.
Ay numéro téléphone am 77 972 56 58, 77 972 56 58 wala 70 305 41 71 wala 76 735 38 41.
Jaar ko fa nga ko war a jaar ci méthode bin la ci teg ba keroog ngay jot sirru ba. Loolu it dafa tàbbi ba léegi ci biir méthode asraar. Waaye yemul foofu, nit ki mën na koo jaaree tam ci secret boo xam ne da koo jëlee ci salaatu ala nabi, muy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu doon secret boo xam ni moom it mën na koo jël. Bu ci nekk nag dog lay doon akuk liggéey nu ngi koy doxalee, ndax looy def lu nekk rek day jaar ci ndigal, ndax laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi qabuli sha'ni. Ndax ku tedd ki dañuy bu leen jëf lenn loo xam ni tegoo leen ko ci ndigal, ndax nanguk jëfkat day aju ci ndigal. Ndigal mooy waral ñu nangul nit ki, waaye du tekki ni da ngay jël tur rek commencé dóor, lu nekk mën na la cee fekk. Benn ci li ma wax noonu mën na jaar noonu ci salaatu ala nabi. Ba tey it mën na jaar ci leneen lu ñuy wax talsam. Talsam mooy tey jii ay baat yoo xam ni danañ ko tëgg. Tey jii ayatul kursi yoog ni mu toll, ñu mën a tëgg benn talsam boo xam ni boo ko dóoree benn yoon mën a am 100 ayatul kursi yu wala 200 ayatul kursi yu, wala ñu tëgg ko nga xam ne boo ko dóoree mën nga am nangami latif yu demee noonu. Loolu yëpp tam ci xeetu talsam la, ba léegi génnut li nga xam ne mooy asraar. Am léegi ba léegi beneen méthode boo xam ne dafa jaar ci wàllu xaatim, ñu koy wax xawaatim. Boo déggee xawaatim nag mu doon lu danger moom xaatim, ndax dafa mel ni ñi ciy wax ñëpp ñi ko maîtriser gën a néew moom xaatim. Ndax xaatim bu damm tey jii bu fekkoon da ngay def ci wàllu xaatim, boo ci juumee ba damm ko, koo ko jox aajo mën naa, maanaam ay soxlaam yëpp mën naa faj damm ci saasi. Maanaam da nga waroon, da nga doonoon kuy defar far yàq.
Ay numéro téléphone am 77 972 56 58, 77 972 56 58 wala 70 305 41 71 wala 76 735 38 41.
Kon lu nu war a maîtriser la.
Kon képp kuy xaatim da ngaa war a xam luy xaatim.
Kuy xaatim ku nekk da ngaa war a xam luy xaatim, ndax xaatim dafa am nu muy doxee. Maîtriser xaatim dëgg mooy tax nga mën a jaar ci xaatim. Xaatim yooyu nag dafa doon lu yaatu, ndax am na xaatim boo xam ni xaatim musallas la, am boo xam ni murabba la, am boo xam ne mu xammas la, moom la ñuy wax ala zeynabun jalat, nga xam ne mooy xaatimu mu xammas. Am boo xam ne mu sabbaxu Suleymaan lañ koy tuddee, muy mu sabbax. Boo déggee xaatimu Suleymaan di nga koy dégg. Noonu lay continuer ba dem ci li ñuy wax alfu buyut. Booy xool loolu mooy diggante bi nga xam ni yooyu kii def asraar munta ñàkk mu xam ko. Bokk na ci li nga xam ni munta ñàkk ci ki nga xam day def asraar mu xam ko, faaw mu xam ilmu nujum, xam-xamu biddiw. Bu nee xam-xamu biddiw, nit ki war na mën a xam biddiwu nit ki, ndax nit ku nekk bi nga juddoo am nga biddiw boo xam ne moom nga àndal, am nga aaya boo xam ne moom nga jàpp ci faatixatul kitaab, am na turu rawxaan Am na turu jinne boo xam ni moom la nit ki àndal bi mu juddoo. Yooyu yëpp nag bu fekkee doonu loo maîtriser pour nga ñaanal nit ki mu nangu dana jafe.
Waaw, luy waral kon nit jékki-jékki kon di xaatim ay xaatim matul, teel a beru la wala bëgg xaalis la, wala lan mooy waral di loolu ngay dugg ci loo maîtriser wul?
Waa, li ko waral mooy lan waxoon rek, taqaddamul ilma ala al amal. Sëñ Tuubaa dañu woon ngeen jiital jëf ci xam bu ngeen ragalee gàcce. Waaye nag jamono ji nu toll fi mu nekk ñëpp danoo daw wuti asraar. Liñ ko wutee mooy wutukaayu xaalis lañ ko def. Te neewoon naa la lu ñuy xettalee nit ki la, ndax nit ki nga xam dafa xam asraar, ñaari bunt ubbeeku na ci moom, muy buntu sawara ak buntu àjjana. Mooy mën na cee jaamu Yàlla ba am ci àjjana, waaye mën na cee mooy Yàlla ba am ci safara. Moom wàllu asraar googu. Kon nag li naan man la te du moom moo bari, waaye nag dafa naqaree xàmmee.
Mu mel ni lenn ci yow dama koy dégg nga ni turu Yàlla sax, yenn ci turu Yàlla yi mën nga cee jàpp ba am ci loo bëgg am ci alal wala loo bëgg am ci mbiru àddina. Est-ce que ñu ngi tarbiyu tur, ñu ngi koy wut comme ni ko mag ñi daan wutee ba am ci ngërëm?
Waaw, ñu bari nag taluñu ko, ndax tur moom dëgg rek lay wax saa su nekk, ndax suñu borom li mu wax dafa leer: qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u fa lahul asmaul husna wala tajar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila. Suñu borom nee na ja wool sunu borom, jaar ko ci tur wu ñuy wax Allahu, wala nga jaar ko ci turu wi ñuy wax Rahman, wala tur wu mu mënti doon ci turam yi, ndax Yàlla am nay tur yu sell. Tur yooyu kon faaw nit ki xam ko. Kon boo xoolee li am léegi mooy presque li ëpp ci jamono mooy ay dóorkat.
Ay numéro téléphone am 77 972 56 58, 77 972 56 58 wala 70 305 41 71 wala 76 735 38 41.
Mais ñiy wax liñ ci xam bariwut, te ñoom ñiy wax sax xam nañ ni xamuñu ko. Mooy danañ encaissé alalu nit ki ba noppi tëddi nelaw. Am na, waaw, bari na ci lool.
Mais nit nan la jëlee xaalis jàmbur tëdd nelaw?
Ragal Yàlla fa jóg, ragal Yàlla moo fa jóg. Bu fekkoon ragal Yàlla mat na fa sëkk, lool du am. Ndax nit ki boo waxee ak sa moroomu gor ba ngeen wax ba noppi ba teg, la war mooy bu defee moom la mu warloog yow, la la dese yow mooy def la la ca war, ca ngay mën a wàccee. Bu ko weesoo àq la. Moo tax ñu ci bari ñu ngi ciy dund àq. Léegi loolu ma waxee noonu ci tur yooyu sunu borom indi ba léegi noonu la demee ci alquran: wa shifa min kulli daal li man alayhi tamada wa man abaw turida ja xasratin wa nadami. Alquran mën naa faj bépp jàngoro ci ku ci sukkandiku ci alquran. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon ki nga xam ne li muy dundee dafa araam, maanaam li muy lekk dafa araam, li muy naan araam, fi mu dëkk araam, nan la mën a ñaanee sunu borom muy nangu? Moo tax di nga dégg lu bari nag ci wàllu googu. Dem naa fu nekk, dem naa fu nekk moom nag léeg-léeg wax ju yàqu la, ndax kin la dem naa fu nekk mu ngi doog a ñëw ci yow. Waaw, mu ngi doog a ñëw ci yow. Te it nag balaa dañ ni balaa ngeen a dem ci gaay yi, natt leen gaay yi ba xam ñu nu doon. Waaye nag du ni ku ni bay boo nga xam noo def mbaa nga daw. Yonent bi dañu xasbunallahu wa ni'mal wakil, mooy allazina qaala lahumu nnaasu inna nnaasa qad jamau lakum faxshawhum fa zaaduhum imanan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakil. Lu mu ca jëlee, fanqalabu bi nihmati min Allahi wa fadlin lam yamsasum suun wa tabau ridwanallahi wallahu zul fadlin azim. Moo tax xasba la, képp koo xam ne yaa ngi dox ci kaw jamono war ngay zikkar xasbunallahu wa ni'mal wakil, ndax li xeex a bari. Xam nga jamono ji dafa toll li tax nga ni aaya boobu am gi mu am solo tax xasba la dafa bokk ci ngànnaay yi nga xam ni képp kuy dund ci jamono war nga ko yor, ndax moom rek moo doon li nga xam ni képp ku koy liggéey ku la songu daanu, da koo songu mu daanu.
Ku koy liggéey maanaam?
Ku koy liggéey mooy ku koy zikkar. Loo dégg nag dafa am méthode, ndax tey jii boo bëggoon a jot numéro Souhaïbou Diop dafay am ay chiffres yooyu composé, waaye doo composé lu la neex rek. Lii tax nga jox ko jot ko direct day am foo ko jaaree.
Ñu ngi def erreur parce que léeg-léeg nga jox nit ki wird boo xam ne moom xamul fa mu ko jëmee.
Waaw, foofu xam nga lu ma fay àtte mooy tey jii bu fekkee médecin bi nga xam ni dafa yor benn pikiir, malade bu ñëw mu pikiir la ko, bu doon 100 malade ñëpp ñëw ku nekk mu pikiir la ko, ñii dañuy dee, ñii seen feebar yokk, ñii jaaree fa wér, ndax nit ñi tolloowuñu. Léegi nag yooyu moo jar a bàyyi xel, moo tax ñiy ragalloo tur yi di ragalloo tur yi, ndax dafa am tur yoo xam ne ay code la. Ay code.
41. Dinañ ñëw incha allah ci jàngoro yi sonal doomu aadama yi, ñoom seen xeetu hémorroïde, ndoxu cité, góor gu tëleeg ak cat bayrak, yooyu yëpp dinañ ci entreprise yi, ci rajo yi, ci télé yi, ci ñi gëm loolu.
Waaw, lu wér. Nit ki mën na ñëw, nit sax mën nañ koo dàq, nga fexe ba jaar ko ci méthode lasraar ñu delloo ko fan ko dàqoon, ba noppi jox ko fa lu gën a kawe lam fa amoon.
Lasraar day dox ci loolu.
Ci lasraar lu wér. Lasraar moo man ci nga mën a jaar mën a fekk loo xam ne ñëpp dañ ni woon du am mu am. Mën naa fal, mën naa folli. Ñu bàyyi xel nag ñaar, képp ku la ñaanal ba fal la mën na laa folli. Waaw, moo taxit looy digaaleeg nit ki na leer. Dafa am ci ñoo xam ni tey jii boo seqeek ñoom Li ëpp mooy li nu bëgg bis bu sottee ñu wax la neen mbaa ñu ñëw ci nit dig. Léeg-léeg am na ci koo xam ni ay gàllankoor a nga ko topp, daa tooñ nitu Yàlla.
Ah, loolu da ciy am.
Da ciy am bu wér. Léegi nag kooku tooñ nitu Yàlla, am na ci ñoo xam ne tey jii buñ lay tëkku mbaa ñuy def ci yow, dañ ci yéene, dañ naan na alku, képp ku ko nar a jàppale na alku bu wér. Yooyu xeet yépp da ciy am. Moo tax boo xoolee tey jii nit ki nga xam ne moo fekk dara ñu def ko ci place am, xanaa xamoo Sëriñ Souhaïbou bu génne nit ci place gën a yomb. Wallahi lazim.
Ne sooy bu jógee ci rajo bi.
Wallahi lazim, lu facile la nga génne ko ci place bi.
Xanaa loolu xabtal lay doon.
Ah, mën naa bañ a doon xabtal. Souhaïbou bu mën naa génn rek bàyyi place bi, loo waxat du fa teg sax tànkam. Yenn yi gaa yi nga koy jaare ci xaatim, yenn yi ay alxuraan la yu leer nañ, mën nañ ko génne nit ci barab. Noonu nag lan mën a dugalee nit ci barab. Am na ci tur yoo xam ne sax mën na dugal nit kaso. Mën nga dugal nit ku la neexul mu nga dugal, nga bëgg koo dugal kaso, nga dugal ko ci biir kaso bi.
Ci lépp ci lasraar.
Wallahi, lépp ci lasraar. Moo tax man la xam-xam la boo xam ni ku ko xam te boolewoo ci ragal Yàlla, boo dee dem sawara. Képp ku ko xam te boolewoo ci ragal Yàlla, boo deewee dem sawara, ndax liñ ci mën a tukkal, mën nga cee tukkal àdduna. Am na ci dog yoo xam ni tey jii nit ki bu ko liggéeyee jarut sax muy wax, la mu yéene ci xolam mooy dal comme bal.
Ay numéro téléphone am 77 972 56 58, 77 972 56 58 wala 70 305 41 71 wala 76 735 38 41.
Ca saase lay dal. Am na ci yoo xam ne moom jooni jooni la, xaarul suba. Jooni jooni la lépp, waaye loolu lépp dafa aju nag ci nga maîtriser ko. Nga maîtriser ko mooy tur yi. Li ma wax toujours, tur yi da nga ciy bàyyi xel ba xam lan mooy tur yi. Junjoon naa ko sànq ci bi may wax ci doonut ni da ngay jékki-jékki rek jël benn tur rek dem. Te boo bëggee jot nit ki day am ay numéro yu composé. Tur yooyu, tur wu nekk da ngay xam nan la ñuy liggéeyee tur wi. Benn da nga koy xam ci dem ñu jàngal la ko, ci booy jëfandikoo li nga xam la la sunu borom di xamal leneen loo xam ni jàngoo ko woon. Ndax am na ci xeetu tur yoo xam ni dana la wax li mu doon, waaye am na ci yoo xam ni kenn du la ko wax. Bu ci nekk ak ni nga koy jotee. Am na ci yoo xam ni sañ nga koo wax, am na ci yoo xam ni sañoo koo wax. Am na ci yoo xam ni ku ko wax ñu dégraté la. Am na ci yoo xam ne nag ku la neex mën nga koo wax. Ci xeetu tur yi. Nit ñu bari li ñuy liggéeyee du lépp la ñuy wax.
Kon daal ñu bàyyi, waaye li mu yore bàyyiloo xel na la ni la lii mën nga cee lore, mën nga cee defare. Kon képp koo xam ne dañ la jëlee ci sa place, maanaam nga dem ñu dàq la wala ñu loxoom ñaanal la ci.
Waaw, lu wér foofu la, foofu moom sama baat nag na poto.
Waaye joxe woo wérd?
Déedéet, joxoo ma kenn wérd. Xam nga li ma doon wax sànq rek, liir du lekk ceeb. Bu ma nee liir du lekk ceeb mooy bu nammee gudd fan, bu bëggee gàtt fan nag bu ko neexee. Ndax sànq maa ngi wax ci xeetu tur yi, am na lu ñu tuddee talsam. Talsam baaxul ci xale, mag mu mënatu la dem ko moom. Moo tax Mag mu mënatu la dem, am na koo xam ni toogaay bi, mag moo xam ni toogaay bu yàgg bi munu ko.
Lan mooy mag mu mënatu la dem?
Kooku bu jëlee talsam li nga xam dañ koo tëgg muy tekki lu bari, bu ko dóoree dana ko àttan moom. Waaye nag bu dee xale, ñenn ñi nee na day leb ay fanam moom talsam. Te nag noonu mu amee ci turu Yàlla yi, turu Yàlla yi nga xam ni turu Yàlla yi ay alquran yi day tàbbi ci biir, daf ci am yeneen yoo xam ne ay turu jinne la, am yoo xam ne yeneen yoo xam ne dafa bari ay chiin su tooy. Yooyu yëpp doon yoo xam ne tam yu gaaw ci rey doomu aadama la. Am yoo xam ne dafa tàng jër, tur yoo xam ne dafa tàng jër. Am na tur yoo xam ne ku ko yëngal gëmmentu. Lu wér, am na tur yoo xam ne ku ko yëngal gëmmentu. Zikkar nag moo yombul.
Man xam naa ci dara.
Zikkar moo yombul, ndax li ko waral mooy nit ku nekk buñ lay jox tey jii, la njëkk ñu lay jox permis, dañ lay defal, xanaa dañ lay defal formation ba noppi doog laa jox permis. Waaye boo ñëwee rek dem fi ñuy lijjantee permis rek ñu jox lépp jox la, te musoo toog ci oto, boo ko yoree noo koy lijjantee munta sotti. Ñu bari nag kon mën nanoo yori kayfiya, waaye nag dara lan mënul ci wàllu googu.
La xam naa loolu dinaa ko gën a soxlawaat ci biir bu ñëwee ci wàllu cat ak làmmiñ ak xeet yooyu. Dafa amoon jëmmi jamono ñuy waxtaan bay waxtaan ci wàllu, xam naa loolu dinaa la ci laaj, ñi nga xam dañuy toog naan ah yooyu dañuy wax rek ay affaire sëriñ nangam, dañuy wax rek. Kon mu mel ni lii nga fi expliqué ci wàllu lasraar, kon ki toog naan mbiru sëriñ ak yooyu man damaa bàyyi sama bopp Yàlla, kon mi ngi ci erreur. Te loolu li ma ci jublu ci kanam tuuti su ma joxee mbir mbokk mi numéro bi 56 58 wala ci 70 305 40 71, 76 735 38 71. Côté boobu man la diw de masoon na wax ni moom gëmul yooyu, nga ni yow bis ba nga ko seetaanee mu wax ni moom gëmul loolu, Ca nga ñàkk yaakaar ci moom. Lan moo taxoon nga waxoon loolu?
Waaw, li tax ma waxoon loolu mooy xam ko te xam fi ma ko teg. Tey jii dafa am ñoo xam ne ñu ngi dundloo nit ñi erreur. Mooy ñi naan man gëw ma takk, gëw ma sangu, ñoo dàq takk, ñoo dàq sangu. Léegi nag yow mi leen di déglu te gëm leen ci loolu, bis boo ci naase woo balaa nga koo gëm xaw a dee. Bis boo demee ba mënatoo ko, ca ngay gëmee ni def-def am na. Man naa konte ñu bari ñu ma xam ak ñu bari ñoo xam.
Waaw.
Tey jii boo gisee, ndax li waraloon loolu mooy ba mu waxagul loolu ñëpp jàpp na ni am na gàllaaj.
Waaw.
Ba mu waxee loolu nag ba daaneel moom, ñëpp dañ faa jaar ñimee ko ni kii ndekete liñ doon ragal du dara ci moom. Ñu song ko daan ko mu faat ci saase.
Dëgg la.
Waaw, xam ma dem te ñëw.
Te yow ba mu waxee wax jooju ci nga ni kii amatuma ci moom yaakaar.
Lu wér, parce que la ma waxoon xam naa fi ma ko teg. Jëwrin am na ci barab yoo xam ni sax ku ndaw du fa liggéey. Ku fa dugg di mbër.
Waaw.
Wallahi alazim, am na foo xam ni ku fa dugg di mbër. Te ku fa dugg tey jii boo gisee barab yi gën a rëy ci réew mi, moo xam média yi la, moo xam entreprise yi la yu mag yi, ña fay dund ñoo xam la ñuy jànkuwanteel. Tey jii bu nu waxoon nga tëjloo ñu suñu gémmiñ li ñu fay dund. Am na ci ñoo xam ne tey jii dinañ ñëw fa ñuy liggéey fekk ñu tuural leen fay deret, duñu xam lu ko fa def. Am ñoo xam dañuy ñëw fekk ñu sotti leen i nen, duñu xam lu ko fa def. Nga ñëw maasale ne dafa am lenn lu am, mooy yaqiin. Yaqiin a jafe. Yaqiin gi ngay woote yow bu doon dëgg ci yow dara mun laa gaañ, waaye ba nga ko ñàkkee nga ñàkk benn pouvoir boo xam ni faaw nga dem seeti ku la dimbali. Waaye boo amoon yaqiin ci yaqiin lu wér ci ni Yàlla mooy lor, lii mënumaa lor, waaye yaqin jaay des, da nga koy puus ba pare sa xel mi nekk ci. Comme sa xel maa ngi ci, demal jëfandikoo ko. Boo ko jëfandikoowul dara la la cay fekk ngi ñëw.
Gis nañ fi ay yoon yoon nit ñu génn wax ni man kat bi ma ci seetaan sax barki dem ndaw si dafa toog ci télé bi di wax ba yàgg mu sëqat daan ne ñi ngi may fasati de, ñi ngi may fas. Kon mu mel ni foofu dinaa profité nii ki ñu jàpp ci wàllu buxaaba, xam-xam bu ñuul, xam-xam bu bon, lasraar mën naa seppi loolu ba mu set.
Waaw, mën na koo seppi ni ñuy seppee dëgg ci yaram. Lu wér. Ndax li ma waxoon tey jii am na ci ay secret yoo xam ni ci ayatul kursi yu lay jaar. Lu munta toj ci wàllu googu amut. Ayatul kursi yu am yoo xam ni mu ngi jaar ci waradallahu lazina kafaru, am yoo xam ni mu ngi jaar ci wa in yakaadu lazina kafaru, am yoo xam ni mu ngi jaar ci yeneen ak yeneen, wa damiran kulla a'daan tudru bina qabla lusul lana yallahu yallahu. Yu baree bari ci méthode yu demee noonu, ku ci nekk ak nam ko dalee lan moo ko ca war a dindi. Ni nga mënee seppi dégg ci yaram nga mën a dindee loolu. Ndax xam nga alquran li mu wax leer na. Kani ña ngi koy fas, wér na, fas am na, ndax bu fas amul woon alquran du ko tudd. Min sharri naffasaati lan la ci ay kii fas.
Moo ko wax direct ci télé bi de ñëpp di seetaan. Mu sëqat ba yàgg mu ne ñi ngi may fasati de.
Kon nag gis nga min sharri naffasaati fil uqadi, xam nga fukki aaya la ak benn. Fukki aaya ak benn yooyu ci histoire bu siiw bi nga xamee ni jibar jàpp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jàngale rek la ci namoon. Bi loolu amee nga xool fukki pas-pas ak benn lan façon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaya falaxeeg naa si ñëw di fukki aaya ak benn. Benn aaya bu mu jàng benn pas-pas deñ, benn bu mu jàng benn deñ, ba 11 yi ni matee lépp deñ. Kon moo tax falaxeeg naa si lu munul ci muslaay laneen munu ko, ndax lépp a ngi ci. Ki soxor sax saa su soxoree, ki iñaan saa su iñaanee sax musul ma ci moom. Waaye tey jii nii Yàlla moo ni kuy julli ni mu waree, di jaamu ni mu waree, moo yor sa kaaraange. Lu tax tey jii la nit ñi dàq julli gën a ñàkk kaaraange? Koo fexeel mu sotti, lu ko waral? Ñoom ñi koy wax sax ak di ko dégager, ñoom xam nañ ni fi ñu taxaw dëgërut. Ndax bu nu taxaw fii wax ko def nañ leneen loo xam ne bu ci Yàlla sukkandikoo def leen musiba. Kon nag àdduna ñaara fi am. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Shifa googu nag dafa yaatu. Shifa googu day saafara jàngoroy xol, di saafara jàngoroy poos, di saafara jàngoroy yaram, di saafara jàngoroy àdduna ak alaxira ci ko.
7 972 56 58 70 305 40 71 76 735 38 41. Ma nettali waaye lu ma yëg mu siiw, lu ma waaye di wax lu nekk na nga ko xam. Fan yii passé dañuy waxtaan, nga wax ma ci benn waxtaankat bu siiw bu ñuy bàyyi xel, Yàlla na ko Yàlla kàttanal, parce que kuy liggéeyal diine la. Nga ni diw dañ ko jekku, dañ ko jekk googu jaaxaloon na ma. Ñu teg ci ay quelque temps daal mu mel ni dafa am jafe-jafe yaram bu ko sonaloon. Loolu lan mooy waral loolu? Ak it ba tey dinaa ñëw ci wàllu ramlu googu ak seet gi nga doon wax. Looy gis la, looy listixaar la, luñ lay wan la, wala loolu lan la?
Waaw, daf ci am loo xam ni léeg-léeg yaa koy laaj sunu borom, am yoo xam ni ku dox ci wàllu googu sunu borom wan la ko te laajoo ko. Bari na ci lool nag.
Képp koo xam ni yaa ngi liggéey turu Yàlla wala nga doon koo xam ni ci xeetu jaamu Yàlla yooyu, duma leeral lenn foofu, da ngay dox ci wàll yooyu ci na mu waree rek wala sa kemtalaay kàttan rek. Yooyu munta ñàkk, léeg-léeg faaw am loo xam dana la feeñ te sa yoon newu ci, waaye da nga ko xam. Boo xoolee nag léegi ñi rëy làmma ñu ëpp.
Waaw.
Gaa yi moom lu nu gis, defe naa ñi dàq gis buñ doon wax li nu gis ñëpp wedam.
Waaw.
Waaye tey jii ñi dul gis ñoo gën a rëy làmmañ, moo tax ñi gis far noppi. Boo gisee xeet googu nag léeg-léeg muy am, nit ki bi ngay gis loolu doonul yow sa bopp yaa ko laaj, sunu borom moo jekki-jekki rek wan la loolu, mu traversé mu jàll. Beneen bi ci topp, léeg-léeg damay faral di wax ni cat xëy na ñëwagoo foofu sax, dafa mel ni ñaar yoo ñett yi cat dina ko def. Cat dana indi cat bu fekkee nekk na ci nit ki, bu ko sunu borom naree dimbali da koy yàq ci alalam, mbaa mu yàq ko ci liggéeyam,
D'accord.
mbaa mu jël bakkanam. Bu ko nar sunu borom nartu dimbali nag bakkanam lay jël, du ko fekkee. Waaye cat moom faw mu génn ci nit ki. Cat bu baree ci nit ki, kaso mën na ko ci fekk te kenn xamul sax lu waral kaso gi, mbaa coow lu rëy, coow lu rëy mën naa topp nit ki te du dara, cat dong da koy def, mbaa àllam yàqu, mbaa liggéeyam yàqu, yooyu yëpp cat da koy def.
Loolu dinañ ci ñëw sax, xam naa ci wàllu cat googu incha allah. Kon fii ñu toll ci jamono ji, lan mooy faral di waral loolu? Nit sax ci jaamu Yàlla teewul yu bon yooyu di ko dal. Xam-xam bu ñuul mooy def loolu wala lasraar bi mën nga fekk nit?
Suuf am ñeneen ñoo xam ne sunu borom moo leen kàttanal, ñoom it wàcc leen ci kaw suuf. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataxtumuhum innahum la mushrikun. Maanaam ñooñu nga xam ne ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy ganeen wàll gi, wa man yaxshu an zikri Rahman nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin. Ñooñu nga xam ne dañoo dem lëkkaloog saytaane ba bàyyi fi sunu borom subhanahu wa taala, ñoom sunu borom da leen a may pouvoir. Pouvoir boobu nag leen sunu borom may, ku sunu borom dimbaliwul buñ la fexee la mu jàpp. Loolu mooy waral ñu fekk kenn ci domaine boobu def ko mu jàpp. Bu la sunu borom namm la dimbali, bu la dimbaliwul dëgg doo ci mucc. Xeet yooyu nag dafa am, moo tax ñu mën a fekk, moo tax pexeeb noonu Yàlla sunu borom muccal. Ndax ci xeet yooyu nit ki lu ñuy wax korte, korte lu yéeme la. Ñi man korte te koy def, buñ ko orienté ba mu jub, buñ ko sànnee du mooy borom. Buñ ko sànnee day wër borom ba xam fa mu nekk, mu ni cëpp ca moom dal ko.
Loolu korte moo koy def.
Korte da koy def. Am na ci xeetu xam-xam yoo xam ni xeetu dindi liggéey yoo xam ni tey jii am na ci mag ñoo xam ne tey jii buñ ko daan dindi kurus, seen kurus la ñuy sànni, kurus gi mooy daw ba fa liggéey ba nekk.
Loolu doy na waar de.
Kon loolu xeetu xam-xam la yu bari loo xam ne léegi nag moom wax ji moo ëpp. Waaye xam-xam yu bari yi fi newoon yu bari suul nañ ko, ndax làmmañ yu rëy yi moo fi bari. Boo xoolee nag wàllu googu ma wax ci diggante boobu, mën na nekk, mën nga fekk nit ki, ndax dafa am loo xam ni dafa jar a ràññee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, teewul dara leneen ak leneen da daan dal ci kawam. Bu fekkoon baaxay te yooyu dal la, kon ñu baax ñi fi jóge ñëpp kenn du leen laal. Te ñoom ñëpp ay ponkal lañu woon, te ñoom ñëpp ku ci nekk sunu borom bi mu la yabalee ci mission joxoon na la benn doole goo xam dala ko jox ci turu Yàlla, wala mu jox la ko ci alquran boo xam ni moom nga doon xeexee. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa nee na woon moom ngànnaay gi mu doon xeexee mooy alquran. Waaw.
Jërëjëf Baye Cheikh, xam naa ba la ñoo continuer ci li nga xam ne mooy xam-xam bi, Baye Cheikh, fan yi dëkk bi xaw na tàng, du ñàkk ñu wax ci actualité. Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty, dañoo xëy Les Échos, journal bi ñuy wax Les Échos, bind ni dafa coronavirus, gannaaw ba bañ sakkaase benn bërëb boo xam ne wax nañu ni ay taalibeem ñoo ko def. Bi nga xëyee dégg loolu, yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat bi ma am ci loolu mooy boo seetloo Sénégal dafa mel ni jékki-jékkee di déclarer, di dénoncer boo kilifa yi, léeg-léeg ñu tudd kenn daat ni nangam da koo dal. Dama ci jublu ni am na lu laxasu ci ginnaaw. Li laxasu ci ginnaaw mooy nit ki boo demee attaqué ki mu yaakaar, kon da nga ko bëgg a war ni kon kooku munu ci dara, xamu ci dara, kon yow doo dara, doo ci mucc. Dama jàpp ni loolu la benn combat la bu garaaw boo xam ni fekkee sa sëriñ nga yaakaar. Sénégal noonu lay doxee, nit koo fi gis am na kilifa. Ki nga yaakaar sa sëriñ ba jàpp ni mën na laa ñaanal nga mucc ci loolu, jox la ngànnaay goo mucc ci loolu, bu nu xëyee na loolu dal na ko. Donte jàngoro bi wax li ñu wax dëgg la nag, jombul kenn, mais dafa am ay tappale ak yàq pas-pasu nit ñi ñu nekk ci biir. Loolu moo jar di bàyyi xel, man loolu laa ci gëm.
Muy la am solo. Beneen bi mooy du ñu dem te laaj ñu la ko bala ñoo continuer waat ci jàngoro yi. Sénégal jamono ji tàng na lool, tàng jër. Weer wi liñ ci ñàkk ci ay kilifa ak ñu amal Sénégal njariñ bari na lool. Bi ci mujj mooy kilifa ka Ñaseen yi, xalifa Medina Baye, ak ki nga xam ne mooy Ndiaga Diop Baye Fall mi nga xam ne xëy nañ ko ñàkk. Yooyu bi nga ko gisee yow tamit en tant que borom xam-xam, lan la dëkk bi, lan la lu xew?
Dëkk bi de moom li xew moom mooy dafay firndewu ci ni danoo toll ci axiru zaman. Ñu ngi jaale Sénégal gi yépp ci ñooñ ñu jot a ñàkk. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass moomu dëkk Kaolack. Naka noonu gis nga ci bu bees tey muy Serigne Ndiaga Diop Baye Fall. Gis nga buñ ko toppee at mii di 2020 li ci génn ci kilifa, ay kilifa diine kenn xamul nu mu toll. Te it li mu mën a firndeel delloowaat nit ñi ci seenu xel mooy dafay tegtal ñu ngi ci mujjug jamono. Mujjug jamono boo demee ci téere bale di axiru zaman, Sëriñ Tuubaa da doon leeral ni am nay màndarga yoo xam ni bis bu ngeen ko gisee na ngeen xam ni yawmal xiyaam léegi mu taxaw.
Mais est-ce que amul lu xew? Ndax am na ñu wax ne am na lu xew, maanaam dem gi du neen.
Waa, dem gi du neen dafa am loo xam ni ku ko wax àdduna ŋàbb la. Boo xamee lu bari da ngay wax tuuti te noppi. Te téere boobu ma lay wax dañoo joxoñ ci ni jamono ji buñ fi tollee jamonoy noppi la. Boo xoolee ay tànneef rek ñooy génn àdduna, te loolu day tegtal ci ñu ngi ci geenu jamono. Ñu baax ñi dañuy faatu saa su nekk ngay dégg. Bu njëkk ba mosaan dégg dee doo ko gaaw a dégg. Tey jii dafa mel ni nit ñi dee dafa mel ni ay weñ, dafay firndeel ci ñuy mujjug jamono. Saa su nekk boo xoolee tey jii boo gisee ñu ni benn, ñaar, ñett, ñeent. Te man li ma gën a yéem ci jamono ji fi mu toll, ñëpp war a jar bàyyi xel nag, mooy jamono ji ko ndaw dama tudde. Te jamono joo xam ni tànneef yi ñu ngi dem, nanu bàyyi xel ni jamono ngi dem. Te it baneen bi ci toppit ñun ñu ngi ci danger, bëccëg gu guddi gu bët setagut. War noonu bàyyi xel, xoolaat fi ñuy taxaw. Yeneen yi laxasu ci biir nag, loolu lu ñuy denc la, duñ ko wax, waaye am na lu ci ne.
Muy lu am solo. Xam naa bala ñoo jàll itamit ñu mujjee ci li nga xam ni yéen ñu ko jàngal ni fu ngeen ko gisee rek aaxiru zaman ñëw na, te it njaaloo ak mooy Yàlla gu bari, est-ce que du indi yenn yi xew? Bi nga gisee série bi ñuy wax Infidèle moo xew, loo daawul gis, loo daawul dégg, ba tubaab bi li ñuy ñàkk-ñàkk kersa wala li ñu leen koy jiiñ sax du ñu def xeetu film yi. Bi ngay seetaan fan yi di gis Infidèle, yow it ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat bi ma ci def mooy lu nu gis ci réew mi lu nekk rek, nan bàyyi xel ne des na yeneen yu ko gën a bon yu war a ñëwaat. Day tàmbalee ci réew mi tasaare àdduna. Sénégal moom luy am lu ne ñoo ciy jël coupe. Bu dee bon ñoo ciy jël coupe, bu dee baax it danañ wane ni ñoo ciy jël coupe. Dañuy roy ba romb sax ñan doon roy. Te roy moom day doon loo xam day niveauté. Normalement boo doon roy da ngaa war a yem ci ki ngay roy, waaye ñun léeg-léeg ki ñuy roy sax ñoom ñi nu gëm ba ni ñoom la ñuy roy muy ay tubaab. Boo xoolee ñoom sax li ñuy def sax jomb nañ ko. Lan moo ko waral nag mooy haza zamanu axbahu zamani li kasratil isyaani fil buldaani. Boo demee ca axiru zaman dafa leeral ci ni jamono ji mooy jamono ji yées ci jamono ji, ndax lan mooy Yàlla gu tasaaroo ci kaw suuf. Mu teg ci ni ak néew kersa goo xam ni jigéen ñi dinañ ko néew kersa. Xam nga ni film boobu boo xoolee lu ci am ay nit ñu wow bët ñoo ci nekk. Mooy kon la mu waxoon ni néew kersa goo xam ni nekk na ci biir jigéen ñi, waaye itam néew kersa goo xam ni nekk na ci ndaw ñi. Ni ñuy jiitalee ñi réer tey jii ñu nu jël def loon ñi idole nga xam ñoo gën a am moyen pour jàngale nan la, ñoom ñoo gën a réer ba pare denc fële ñi xam. Parce que série boobu ñi ko joué doonul ñoo fi doon ay vedette, am na ñu leen fi gën a aay, waaye ñooñu soxlawul leen. Kon la mu waxoon ni dañuy jiital ñi nga xam danoo réer, ginnaawal ñi nga xam danoo xam, day dugg foofu. Léegi danoo toll ci àdduna boo xam ni ku ci nekk li ngay jaay pour mu jar nu mu jaree rek baax na, mooy na nga ko jaayee. Waaye ku nekk bàyyil xel ci ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy képp ku sos lu bon ku la ci roy ba yowmal xiyaam mbugal mum ci am nga jël ci. Képp ku sos lu baax ba yowmal xiyaam tiyaaba bu mu ci am yow it nga jël ci.
Loolu am na solo, Baye Cheikh Fall. Kon yow nooy seetee ak nooy listixaare?
Waaw, ni ni listixaaree sànq bi may wax junj naa ko. Ñun ni ni listixaaree doonut loo xam ni dañ koy jël teg ko directement. Ni ni listixaaree lu ñuy def la guddi. Buñ ko defee guddi bi nu xëyee bëccëg, bu bët setee ñu xam li ñuy wax. Ci noonu ci méthode boobu la ñuy doxee.
Kon mu mel ni daal képp koo xam ne dafa bëgg listixaarlu dalay woo ci numéro téléphone yi ma joxe woon loo léegi, 77 972 56 58 mooy Orange bi, wala ngay woote ci Expresso bi 70 305 40 70, wala ci 76 300 735 38 41. Kon mu mel ni képp ku la woo ci numéro boobu da ngay fanaanoog moom, boo xëyee wax ko li nekk ci moom.
Ndax wax naa sànq ni xeetu seet yi bari na trop te wuute. Xeetu seet yi bari na lool te wuute, waaye lépp loo xam ne nit ki maîtriser na ko ba xam ko, ba jaare ko fa mu war ko jaar ba am ko, lépp lu mu ci bëggati mën na koo def. Dara dara du yàgg nag. Lépp lu ci manti doon boo ko jëlee ci guddi gi incha allah dajale fa, parce que pour nga seetal nit ki faaw nga xam turam,
Waaw.
xam turu yaayam ba noppi doog a mën a xam ki ngay seetal nan nga koy seetale. Seet yi nga koy seetale nag nee naa la méthode yi bari na. Méthode bi nit kiy liggéeyee nag du ko wax, xanaa day junj rek bàyyi noonu, waaye faaw loolu am na ci yoo xam ni tey jii ci xeetu seet yoo xam ni dana laaj turu yaay, am yoo xam ni laajul turu yaay, am na yoo xam di nga jël turu ki ngay seetal, jël turu ndeyam, jël turu baayam. Am léeg-léeg di ngay seetal nit koo xam ne ñaari tur la am. Nit ki nga xam dafa am tur ba pare am surnom, kooku bu boobaa tur bi gën a siiw ci moom ngay jël.
Tur bi nga xam ne buñ ko woowee mu jël, boobu tur ngay jël ci moom ngir jëfandikoo li nga xam ne moom ngay seet ngir am ci ndam.
Loolu am na solo. Kon
Waaw, firi gént dinañ koy def, waaye duñ ko def ci téléphone, duñ ko def it ci rajo. Benn lañ ci dut def. Ku mu yitteel daal bu nu jàkkaarloowee, buñ ko sentiree wax ci, waaye buñ ko sentirul duñ ci wax. Waaye nag am na ci loolu sunu borom may, duñ ko bàkkoo, duñ def lu dul santee ko ko, gërëm ko ko, gërëmee ko ko. Waaye nag doonut loo xam ne nag fu nu neexee rek def ko, bu nu neexee def ko, bu nu neexee bàyyi, dafay aju ci ñun rek. Waaw, waaye moom Yàlla may nañ ci, macha Allah.
Nee na nag du ko wax ci rajo, du ko wax ci téléphone. Xam naa da ngeen waxtaan ba yegg ci rek, te su ko sentir doo ko wax. Sëñ bi yow pànk nga de.
Waaw, munta ñàkk, ndax xam nga dafa am loo xam ne tey jii nit ki buñ lay këlli-këllee rek ci yow la neex. Ndax tey jii bu wax ji neexee man la waaw danaa ko firi, tax ku jël téléphone am rek allo damaa gént nangam, du ma ci dugg, aw ma jot boobu, aw ma temps boobu. Moo tax jéem maa tàbbi ci loolu sax, waaye du pànk.
Yenn saa yi nga dégg ci rajo yi ñu koy def direct, sëñ bi loolu doy na waar de.
Waaw, xam nga nag firi gént nag jëwriñ dafa xaw a jafe. Xam nga dafa am téere yoo xam ni ay téere arab la, dafa bind ne ku gént nangam nangam lay firi, ku gént nangam nangam lay firi, te ñaari nit mën nanoo gént benn gént, benn gént, gént yu nduroo te bokkuñu lu nu firi. Kon nag bu fekkee da ngay repéré wu ci téere bi nii ku gént nangam nangam lay firi, kon da ngay daanu.
Kon ñi ci rajo yi di firi dëgër nañ fit de.
Ah, xaw ma dëgër nañ fit, xaw ma dëgëruñ fit de, waaye ñu ci bari war nañoo seetaat li ñuy wax. Ndax gént moom ñaar rek ba ñett yii: nitu Yàlla piir, mbaa fenkat piir, man maa ci tegoon, mbaa boroom xam-xam piir. Ñett ñooñ ñoo mën a firi gént. Li tax man nag dama cee doonut benn, Yàlla nag léeg-léeg mu maye. Dama cee doonut benn, Yàlla nag léeg-léeg mu maye, waaye ñett yi moom bàyyi ci xel. Ndax
Ak li nga wax fii yëpp nga ni duma ci benn.
Duma ci benn, duma ci benn, benn laaj doonut. Xanaa kay damay dugg ci bi nga xam ni Yàllaa ko maye rek, may Yàlla. Waaw, kase.
Jërëjëf mbokk mi. Kon incha Allah yow mi nga xam ne yaa ngi dégg waxtaan wi, 972 56 58 wala 70 305 40 71 wala 76 735 38 41. Boo wootee ci numéro yooyu incha Allah di nga jot bàyyi. Bari nee nañ sonn nañ ci. Da ngay dem ci kër gisagoo sëriñ bi sax ñun la tikkee, xamoo ndax sëriñ bi dina la faj wala du la faj. Yaa ko wax léegi, nit ki ñëw aajoom bala nga koo faj dangaa war a xool ndax mën nga ko. Ndax mbirum ticket yooyu lan nga ciy wax ak yow sa kër nan la demee ak yooyu?
Waaw, wàllu ticket yooyu léeg-léeg man yi nit, léeg-léeg nit am soxla su rëy ñëw ci sëriñ mu yokk soxla si. Tey jii ki nga xam ne dafa am soxla jaaxle ba ñëw ci yow, nga tegaat ko soxla su toll ni jëm fa indi, bu dee yaa ko rey. Moo tax it cadre ticket yooyu xëy na ñi koy def tam moom xam nañ ñoom fi ñu ko teg, waaye warul mën a doxee noonu. Ndax neewoon naa sànq lii xam-xam bi Yàlla sunu borom bim la koy jox gënoo nit ñi tax mu jox la ko. Kon bu la ko sunu borom joxee rek dalaa nattu ba xam da nga ko ciy jaamam doo ko ci jaam. Kon faaw nga doxalee méthode boo xam ne nit ñi dinañ mën a jot ci yow. Nit ki nag nit mën a jotee ci yow mooy laa dara wala diraara. Bul loru mais bul nangu, bul lore mais bul nangu la lor. Mooy ticket mën naa ñàkk, waaye kuy def lu listixaar mbaa ñuy nar a ñaanal kenn moom faaw nga génne li nga xam ne moom lañ listixaaree ba noppi ñu doog a dem ci méthode ñaan gi, waaye ticket moom amu ci.
Jërëjëf. Léegi loo xam ni dégg naa daal sa jëw la efficace nga ci lool, xaw ma nag lu mu àndal. Dégg naa daal.
Waaw, macha Allah. Waa méttitu bopp de moom xam nga sunu borom subhanahu wa taala, li ma doon wax sànq, dafa am ci xeetu xam-xam yoo xam ni sunu borom moo la koy yenkeewal. Te pourtant sax mën naa doon loo xam ne li nga yor keneen yor na ko.
Waaw.
Waaye sunu borom nag mooy séddale nu ko neex. Waaye loolu moom li nga ci wax loolu lu wér la. Sunu borom defal nañu ci tawféex, waaye nag bopp dafa bari danger sëriñ bi. Bopp dafa bari danger, ndax du mettitu bopp yépp lan war a mën a mocc. Ak it du xeetu heure yëpp, du heure yëpp tam lan war a mocc bopp.
Déet waay.
Wér na.
Waaye kon du timis ak tàkkusaan bu waruñoo yanu nit indi la rek nga mocc.
Sëriñ boo gis muy faj guddi mu ngi ci danger. Bari na ñoo xam ne buñ la seetsee guddi, boo leen fajee guddi, kii faj guddi te xamul méthode nu ñuy fajee guddi sax moom daanaka kenn warul laal dara ci ñi xam, ndax bari na loo ciy dindi da lay topp. Am na ci yoo xam nag neneen boo ko jëfandikoo moom mën na ko luy lore, mën na ko cee lor, mais yow mën nga cee mucc. Waaye guddi ñëppay ñëw, mën naa doon nit, mën naa bañ a doon nit. Yooyu yëpp nag ñu bàyyi xel ni dafa am ci diggante mettit yi ci cadre mettitu bopp. Mettitu bopp du Bopp yépp rek ay metti rek mettit la, ndax bopp léeg-léeg mu mettee ci wetu ndeyjoor gi, léeg-léeg mu mettee ci wetu càmmoñ gi, léeg-léeg mu metti wàcc ci booru jébi. Fu ci nekk da mettit bu mu ci metti rek, léeg-léeg muy metti ci bopp bi généralement. Mettit yooyu bu ci nekk rek am na lu muy wax. Waaye nag bu dee nag bu ñëw rek nga songu, def naa nag léeg-léeg nga yenu jàngoro.
Macha Allah, mbokk yi, ma koy témoin, madame bopp bi dafa doon mas metti rek guddi, ma woo ko ni ko: "Sëñ bi kat, madame moom bopp baa ngi metti rek." Mu ne ma jàngal nangam ak nangam, te mu koy dégg nag, boo koy bàyyi mun la sedd na. Hémorroïde lu sonal askan wi la. Sénégal yu bëree bëri bëri ñu ngi koy jànkonteel, lu ñu am nag yamal.
Yaatu la ci réew mi te tasaaroo ci lool, te pourtant de bokk na ci yi nga xam ni faj ko jafewul. Dama jàpp ni lu ci bari rek xam naa dañ ko joxul àqam, waaye nag jàngoro joo xam ni wàcc na ci kaw suuf te du faju amut, ndax yi koy indi moom hémorroïde, nit képp koo xam ni yaa ngi seere lu yàgg rek, war nga mën a bàyyi xel ni bu yàggee fële la jëme, ndax ñaar moo am: hémorroïde bu génn ak boo xam ni génnut. Nit ki bu fekkee day seere lu yàgg, seere boobu mën naa dem ba jur ko ci, yóbbu ko ci hémorroïde. Coono bu yàgg bu metti, fatiguement général, mën naa yóbbee nit ki hémorroïde. Ba tey it jigéen ñi nga xam ne tam dañuy am doom, mën nañoo am doom jaare fa am hémorroïde.
Ay numéro téléphone am: 77 972 56 58, 77 972 56 58 wala 70 305 41 71 wala 76 735 38 41.
Hémorroïde kon sabab yi yépp da ci jaar, ak pat yu bari yi ngay lekk nga xam ne mooy jur seere bi. Yooyu yépp bu yàggee mën naa dem ba jural nit ki hémorroïde, di jaar ci ay biir buy jooy, ay dem toilette mu të, nga xam ni nit ki mën na ci dem sax bu buy dem toilette di génne deret. Yooyu yépp day jàll. Fa mu jëmee nit ki rek mooy nit ki li ngay lekk dafa war a rees, ngay dem toilette normal. Bu yooyu amul rek, hémorroïde moo lay yoot. Te bis bu accès hémorroïde moom lim mën a def bari na, ndax hémorroïde day jeexal nit, da lay jeexal lool. Hémorroïde mën na ŋàcc nit ki ba mu jeex tàkk. Te it nit ki
jeex jàpp na ngaa feebar, fekk hémorroïde la.
Fekk hémorroïde bi la moo lay ŋàcc ba nga jeex tàkk, ndax boo tiimee lekk doo ci am soxla. Mën na dem sax ba jàpp nit ki ci wàllu sëy ba dootul mën na doon góor. Moom hémorroïde mën na doon loo xam ne tam tey jii mën nga tëdd lu yàgg te doo nelaw. Moom hémorroïde mën na jàpp ndigg li di metti ndigg li lu yàgg a yàgg, nga xam ni fii ak demoo toilette doo am jàmm. Mën na dem tam ba yéeg ci bopp bi bay metti bopp bi. Kon li ma la waxoon sànq ni la mettitu bopp dafa am ay causes yu bari yu koy waral, loolu benn la ci biir.
Jërëjëf mbokk, parce que def naa 9 minute moo ñu dese. Ndax faj bi gaaw na, traitement lay doon wala?
Waaw, traitement lay doon. Faj bi gaaw na ak yeex na moom day dépendre ci ki mu dal ak nan la ko dalee ak kañ la ko dal, yàggaay gi nan la. Ndax it nit ki lenn li mun koo dal ci ay at nga faj ko ci 3 fan.
Da ngay dégg gaa yi ñëw ni la jooni jooni léegi léegi de.
Xëy na ñiy jooni jooni benn, xëy na dañ koo man mbaa mu doon ay dóor rek, waaye ñoom la concerné. Waaye lu ci mënti am, nan laaj ña fay fajoo ji ba xam lu ñu wax. Loolu rek moo ci ëpp solo. Mais faj la boo xam ne daal moom ça dépend ci nit ki. Il faut nga xam fan la feebar bi toll ci moom, yow mi koy traité xam, bu boobaa ñu xam nan lañ koy traité. Waaye nag am nañ ci garab yoo xam ne moom lañ koy traité, te it suñu borom defal nañ ci tawféex ba ñii ci jaar ci ñun ñëpp Yàlla def na ci tawféex.
Wax daal 72 56 58, 77 972 56 58 wala 70 305 41 71 wala 76 735 38 41. Ndoxu siti.
Waaw, ndoxu siti li may wax ni moom it ba léegi bokk na ci jamono jàngoro yi nga xam ne moo lëmbee jamono. Li ko waral mooy li ni lekk jën yi, ndoxu siti, ndax ndoxu siti mën na jàpp nit ki ni mu mën a jàppee nit ki, mën na tàng yaram bi saa su nekk. Moom it li ma doon wax noonu, nit ki mën na tax ndoxu siti mën na tax du am yaram, mën na dem bay dagg wey yi, mën nay dagg karaw bopp yi muy ruus. Moom ndoxu siti di tàngal suufu tànk yi. Yooyu yëpp ndoxu siti mën na koo def. Mën na dem sax ba nga xam ne day def jafe-jafe ci bëñu nit ki. Moom ndoxu siti, ndax dafa doon lu garaaw loo xam ni ndoxu siti dafa mel ni nga xam ni maanaam fii ak yi ngay lekk yi koy joxe yaa ngi koy lekk, muccagoo ci ndoxu siti. Kon da ngay boole di traité wu ak di bàyyi yim la tere ngir faj gi yomb, waaye nag moo gën a naqaree.
Bari ngi tas kër, yaa ngi tas, yaa ngi gis xuloo guddeeg bëccëg te xamoo lu ko waral, nga jàpp ne dañ ne leen liggéey muy góor gu tële ngi toj kër yi.
Balaa loolu sax, li jiitu yi koy waral bari na. Bari na li waral, li sabab tële mooy folu bari. Maanaam boo fowee sa ndaw ba agsi ci mag, dugg ci cadre sëy, la nga mënoon lu bari da nga ko ñàkk.
La ca des rek mooy ñu dimbali la.
Waaw.
Mooy boobu, waaw, boobu cause la ci. Beneen bi ci topp mooy wàllu lekk gi. Wàllu lekk gi dafa am ci xeetu lekk yoo xam ni tam day wàññi ngóore. Yooyu itam fii ak bàyyiwuñ ko xel di ko bàyyi, yooyu it mën na indi jafe-jafe yu bari ci sëy. Beneen bi ci topp mooy sëy gu bari. Kuy def toujours nga sëy, léegi nga faatu. Waaw, ndax sëy.
Ah, ma yaakaar nit bu dee lekk lu baax, sëy bu bari wàññiwu ko dara.
Kay nit buy lekk lu baax ak lépp a ci yam, sëy toujours moom gaaw a faatu rek ci góor. Sëy mën naan li ci ëpp sens ci jigéen la, jigéen la jëm, parce que dañ ni góor bu daanoo benn kilo dem na ci moom.
Ay numéro téléphone am 77 972 56 58, 77 972 56 58 wala 70 305 41 71 wala 76 735 38 41.
Kon daanaka loolu diis gann la. Léegi nag foogi da koy waral, ak it bokk na ci yi nga xam ne da koy waral li ma la waxoon léegi muy hémorroïde. Hémorroïde mën na jàpp nit ki ba mu tële, ba jàpp ni sax dañ ko takk xala, fekk hémorroïde a ko def, day indi tële. Góor gu sonn tam, sonn de trop, boo sonnee tam munoo sëy, da ngay jàpp ni dañ la koo def, fekk coono gaa ko waral. Beneen bi ci toppit, ki xiif du sëy. Boo xiifee tam bëgg a sëy doo am envie bi. Waroo lekk ba suur këll, waaye waroo xiifit. Beneen bi ci topp mooy ku bari problème munta sëy, xel mi day tranquille nga mën a sëy. Yooyu yëpp nag tey jii ki bëgg a def rapport sexuel te xel mi dalut, bu nitewul sax ni dañ ko takk xala, ndax dara du jóg ci moom, dara du yëngu ci moom. Ñenn ñi nag dañ leen koo def. Beneen boor bi mooy ñenn ñi dañ leen koo def, niñ leen ko defee mooy dañ leen a takk xala. Am na ci ñoo xam ne tey jii dañuy yori jabar, buñ ñëwee fii normal, buñ demee fee du normal. Loolu tam xeetu takk xala da koy def. Waaye nag bum ci manti doon it nag, Yàlla ci Yàlla miy def tawfeex defal nañu ci tawfeex, mooy dafa am góor ñoo xam ne tam seen ndox mi nga xam ne ñoo war a jógee ci ñoom ngir dem ci soxna si ngir ñu am doom, ndox moom amuñu ko. Loolu tam ndox moomu tam dañ koy renforcer. Am na ci garab yoo xam ne mooy renforcer ndox moom, ndax am na ñoo xam ne même bu nu àggee fa nu jëmit, ndox du génn, dara du génn. Am ñoo xam ne tam dañuy gaaw a àgg fa nu jëm. Li koy waral moom it léeg-léeg xam nga xel mooy sëy, yàkkamti àgg fa nga jëm, yàkkamti séq ki ngay séqal ak bëgg gu ëpp it dana ko waral. Waaye léeg-léeg tam feebar dana ko waral. Waaye bu ci manti amit, am na ci li nga wax léegi ci gaa yi ni bari na yoo xam ne dañ leen koy jox. Man moom lu leer laa lay wax. Yàlla miy def, du ma wax lu mu doon nag, mais Yàlla miy def xéewal moo def xéewal goo xam ni yor nañ ci loo xam ni tey jii dan sart bi ñu ko joxee mooy ku amul ñetti soxna, maanaam ku am benn soxna waru koo yor. Déedéet.
Saa loolu garaaw na de.
Ah, ku am benn soxna waru koo yor, da nga am benn, da nga am ñaar mbaa ñett. Te loolu may wax it, ku ko jëfandikoo di nga xam ne may wax, xam nga.
Loolu puissance la de.
Wallaahi lu wér la, te amul benn effet secondaire bu ci nekk.
Ay numéro téléphone am 77 972 56 58, 77 972 56 58 wala 70 305 41 71 wala 76 735 38 41.
Loolu moom sama baat ni poto. Xam naa li ma la wax léegi, xam nga léeg-léeg nga gëstu ba yem ci loo xam ne moom leer ni lii moom téye nga ko. Loolu moom xam naa ko baax a baax, xam ko bu wér te duma ko wax kenn.
Man moom xam naa ne doo waxal.
Waaw, duma ko wax kenn. Te it benn bu ci nekkit jox nan ko ñan ko war a jox, ñu jëfandikoo ko, wax ñu la ca ne. Loolu moo dàq lépp. Nee naa la toujours ñi nga defal bu nu seedee rek mat na seede. Waxuma nag ay def ba pare wut ñoo xam ni ñoo lay seedeel kii wax déedéet. Loolu waaw, loolu moom amul njariñ. Xamoo mën naa lii wala dinaa def lii, amul solo. Li am solo mooy ñi ngi ko defal wax ko te laajoo leen.
Sëñ bi, mu mel ni daanaka ni li ñu dese woon ci ay waxtu li ci des bariwul, te waroon nañoo waxtaan ni cat ak bët ak làmmeñ, war nañoo waxtaane lu jëm ci wàllu tukki, ku bëgg a tukki, muslaay, ubbeeku ak yokkute, jigéen bu taxaw ak jigéen bu ñu dëj, koo xam ne dafa dëj, dafa ne ni dëj dëjëral ci kër, mel ni sama jigéen ba woon daan mu dem, dinaa fexe mu ñëw ci yow. War nañoo waxtaan it dindi liggéey ak diggante yu yàqu, yooyu yëpp war nañ ko waxtaane.
Waaw, xam naa nag wax lépp, waxandoo lépp noonu du yomb. Xanaa li ñuy def kay dañuy jël ci benn ci yi nga wax rek, dañ la ciy bàyyi nga jox ñu ci benn rek, ñu indi boobu leeral boobu ngir ñu mën a tëj. Ñi nga xam ne nag ñooy jëflanteeg ñun, ni ñuy jëflanteeg ñun mooy lenn. Sart bi njëkk balaa ñoo jëflanteeg kenn Da nga joxe li nga xam ni moom la ñuy listixaare li ñuy def ba noppi, moo jiitu, mooy sart bu njëkk.
Boo bu la nit woowee daal, bala nga ko waxal dara, daf lay jox li nga ko listixaare.
Li ñu koy listixaare.
Loolu c'est normal.
Loolu moo jiitu.
Ay numéro téléphone am 77 972 56 58, 77 972 56 58 wala 70 305 41 71 wala 76 735 38 41.
Bu ko neexee buy ñëw mu ñëw, waaye loolu moo jiitu. Lu dul loolu mun ñu ci tàbbi. Nee naa sànq ci biir waxtaan wi, doon nañ ñoo xam ne dañ naan prix rek tàbbi ci biir mbir. Mbir mu nekk balaa ñu cee tàbbi danañ xam lu mu doon. Buñ ci tàbbee xool ba xam lii lu nu mën la, ñun la mën nañ ko. Buñ ko mënul it, Yàlla dogal na ni dinañ la mënuñu ko, nga seeti kaneen. Duñ la tànnal sax ni la demal ci diw ak diw, dañ naan la seetil kaneen, ndax it nit ku mën lépp amut, Yàlla rek a mën lépp. Da ngay xam ni tële lii.
Nit ku ne soxna la muslaay ak ubbeeku. Def naa loolu lépp ngi ci biir. Ku am muslaay ubbeeku rek, defe naa sa àdduna yëpp jag na.
Waaw, wér na. Muslaay ak ubbeeku rek mooy àdduna, ndax it boo xoolee muslaay munta ñàkk. Li tax munta ñàkk, bu nu indee wàllu muslaay, am na ci yoo xam ne dafay jaar ci ni ma ko waxee woon sànq, ci ay aay yu bari yoo xam ni am na ci aay yoo xam ni day dindi li nu def, am yoo xam day protéger ba li nu defoon du ñëw. Yooyu yëpp da ciy am. Am na ci loo xam ni nit ki boo ko defaree tey jii mu sangoo, képp koo xam ni jóg na di wuti ji sëriñ bu ko liggéey, day gërëm. Bu dee kuy gasi reen du gis reen wa. Yooyu am na ci xeetu muslaay. Am na ci xeetu ubbeeku yoo xam ne tam nit ki lu mu tëju tëju boo ko defalee mu ubbeeku. Waaye nag léeg-léeg tam benn mbir am, nit ki bu ñëwee ci yow, li ma doon wax sànq, balaa dara am na ci ñoo xam ni seen yaram takk gim takk tax nan bu nu ñëwee rek nga jox leen. Am na ci xeetu garab yoo xam ni nit ki bu ñëwee nga jox ko ko mu sangu day gën a tëju.
Parce que seen yaram daa tilim.
Dafa tilim. Da ngay fexe ñu set ba noppi nga doog a jox leen loo xam da leen di ubbi. Secret yooyu nag bari na yu bari nag, dara génn ci fatihatul kitab ak bismillahi rahmaani rahim, dara génn ci alquran. Li Yàlla dogal ñu koy traité lépp alquran la, muy li ñuy fajee, li ñuy ñaane, lépp alquran la.
Juboo njaboot gi juboo.